Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaala ziyaama junnatan lilmuttaqin wa shahra ramadana mubarakan lilmuminin wa marbahan lil abidin wa habiban ila qulubil arifin. Wa qala taala fi haqqihi: uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum. Wa baadu, xadraatu saada wa sayidaat alxudur li hadihi munasaba alkarima, nuxayi lkulla bi ismihi wa laqabihi, asawtu yabasu min talfasata MMD Média. Asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki baaxoo seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax Ramadan mubarak. Dugg nañ ci weeru barke, weeru teraange, weeru xéewal, weeru naataange, weeru yokk, weer woo xamante ni lu baax loo ci def Yàlla daf la koy fulal, daf la koy yokkal. Ku nekk war ci góorgóorlu def ci li nga man. Weer yàggul biñ fiy séentu koor geeg léegi, léegi nga dégg ñuy wax waxi korite. Waaw, Yàlla nee na laalakum tattaquun, mën na am ngeen ragal Yàlla. Yàlla nag su fekkee ne nee na mën na am ngeen ragal Yàlla, su ngeen ko defee rek ragal Yàlla. Te ragal Yàlla suñu boroom def ci wax lu bëree bëri. Gisoo Kisra ano Sirwaana, Kisra ano Sirwaan buur la woon, moo doon buuru Kisra. Kisra boobu noonu dafa màndu woon ba yonte bi daf doon wax naan ci buur bu màndu boobu, ci jamonoy buur bu màndu boobu di Kisra, ci laa judd, ci laa gane àdduna. Kisra fekk nañ ci waxandeem dafa waxoon sax bu génnee àdduna nañ ko wëral, nañ ko wëral ci dëkk bi yépp, réew mi, ku ma ameel àq na jël àqam ñu soog ko denc. Dafa màndu woon muy Kisra, loolu yombul. Fekk nañ ci waxandeem mu bind nag nee na buur bu jub, ragal Yàlla te maandu, diglu lu baax, tere lu bon, yemale ñëpp. Nee na loolu soo amee ci am réew, Yàlla dafay indi barke ci réew mi, dafay indi barke, dafay taw ndox mu bari, suuf si naat, gàncax gi sax, garab yi meññ, meññet am, jiwu am, lépp luy ball ci suuf ay meññ ci suuf, meññ ci kaw yépp, jur gi am lu ñu lekk, meew am, jur gi suur, nga mën a jaay, mën a ràcc ci meew mi naan, mën a rey lekk ci yàpp wi, jël ci meññet mi, commerçant yi commencé jënd jaay, dëkk bi dox, xam nga population bi dëgër, am xaalis. Bu ko defee mu nekk population bu dëgër, bu ko defee nguur gi daal di nekk état bu taxaw, état bu dëgër. Loolu yëpp mu ngi amee ci buur bu maandu. Mu ne su fekkee nag buur bi maanduwul, lu ko neex lay def, yemalewul, mu ne si boobaa Yàlla dafay téye tawam bi, bekkoor ñëw. Su bekkoor ñëwee, lekk dafay jafe. Bu lekk jafee, xiif dafay ñëw. Bu xiif ñëwee, yoon njox dafay ñëw, néew doole dafay am. Su néew doole amee, buur bi dootul am doole, ndax ñee amoon naataange ñooy fay ay impôt, buur mën a dëgër. Boo amul loo lekk, amoor kii, naka ngay fay ay impôt? Doo ko mën a fay. Loolu yëpp nag mu ngi jóge ci benn bakkan bi. Ban bakkan? Bakkan bu maandu. Bakkan bu maandu lañ soxla, bakkan bu maandu. Léegi nag yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni ci njàlbeenu koor, saxaaba yi buñ masaana oor, bu dog jotee, tiir diiran bi ñuy dog, bu timis jotee ba ñuy dog, ku ci lekkul sax boo nelawee boo lekkatee suba la, ku ci boolewul sa soxna boo boolewaatee moom ëllëg heure boobu la. Koor gi dafa metti woon, noonu lañ ko doon doxale ci njàlbeenu koor. Saxaaba yi nag am na ci ñoo xamante ni dañ doon sàcc di sëy seen soxna yi. Benn riwaaye nee na Seydina Omar ibnul Xataab dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ak moom ci guddi weeru koor ba guddi mu ñibbi këram. Boo demee ci riyaalu tafsir li may wax fa la nekk. Nee na bi mu ñëwee fekk soxnaam mu ngi sañ sangu sañse xeeñ lu neex. Seydina Omar nee na moomul boppam, daanu ci kawam. Soxnaam la, lew na ko. Bi ma paree nag, waaye soxna Seydina Omar dafa nekku nit ku dëgg. Yonente bi daf ko waxoon ne axaqu ma Omar xëy sukaan, dëgg mu ngi ànd ak Omar fu mu mën di ne. Nee na Seydina Omar daa di ñëw ne yonente bi alkunaa nag, mu ne ko lu la alak, mu nettali ko xew-xew bi. Yonente bi di xaar alquran wàcc. Yonente bi moom wax yu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax wax yu la. Boo déggee sax ab aalim naan la wax yaa ni borom ñaari wax yi, bul gaaw di weddi, alquran la ci jublu ak xadis. Sañ nga taxaw jullee alquran, sañoo taxaw jullee xadis, waaye xadis wax yu la.
Ndax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na xul waxal innama ana basarun, man kat wax leen ni man mii nit laa comme yéen, ana basarun mislukum, nit laa comme yéen, waaye nag li ma wuuteeg léegi yéen mooy yuuxaa ilayya, dañ may wax yu yuuxaa ilayya, wax yu googu moo ma wuuteeg ñoom. Moo tax foog nga xam maqaama yonent bi Muhammad ibn Abdullahi, Muhammadu rasulullahi, Muhammad nabiyullahi, yooyu foog nga xàmmee ko. Ba ko Yàlla di wax naan ko yahud yi waa Màkka naan ko, musriku Màkka yi naan ko qaalu ma li hasa rasul yaakulu taam wa yamsi fil aswaaqi. Yonente waay xool leen yonente bi, waay yonente buy lekk di dem marché dem ci jaba bi. Ah, benn quraan yoon waxoon na ma ko ni ah laysa laka min amri shay'un, lu tax Yàlla di ko wax yonente bi te ngeen ni yonente bi du wax ci bànneexu bakkanam. Yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaqi mardata aswajika, lu tax Yàlla di ko wax yooyu ba pare ngeen yonente bi wa amruhum shura baynahum fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi. Ma ne ko alquran nga déggu. Foog nga xamee nag Muhammad Ibnu Abdullahi, Muhammad rasulullahi, Muhammad nabi lépp ëpp na loolu sax, may ma jox ko ci ñett yooyu mat na juróom wala juróom benn. Mu ne nga foog nga xàmmee maqaama yonente ba su taxawee ci maqaama ubudiya, nit maqaama nit ki insaniya, su boobaa mën nga moo waraloon ba mu demee ci xaswatu Badar ba mu sampalee xare bi, saxaaba yi ni ko lii sa xalaat la wala ci Yàlla la jóge? Mu ni sama xalaat la. Ñu ne ko ñun ay doomu xare la, nañ ko def nangam ak nangam. Yàlla ni ko wa amruhum shura baynahum. Bu nekkee ci insaaniyatu gi su boobaa dafay juum comme ni nit ñi di juumee nangam ak i nangam, waaw. Waaye nag su àggee ci rasulullahi wala Muhammad nabiyullahi nga xam ni wax yu lay waxe, su boobaa du juum, lu mu wax waxu Yàlla la. Rasulullahi mooy risaala gi, nabiyullahi mooy nubuwa gi, Abdullahi mooy jaamu Yàlla. Loolu moo taxoon boo demee ci Abu Yusuf Bustami ba muy wax naan yonente bi nee na ku ko gis sa yaram xaraam na safara, mu ne waaye yow Abu Jahlin gis na ko ba pare nangam ak i nangam. Mu ne Abu Jahlin gisul lu dul yatiimu Abi Taalib, jirimu Abu Taalib la gis, waaye gisul yonente bi. Wallahi dëgg la, yonente bi ku ko gis xaqiqatan mënoo dem safara. Amul kuy gis yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dem safara. Waaw, moo tax nit ñi xamuñ ko. Kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na rajab shahrullahi, shaaban shahri, ramadan shahru ummati. Gis nga ramadan shahru ummati. Mu ne nag bi Seydina Omar ñëwee wax yonente bi ni ko ah man day alkuna. Mu ne ko lu xew? Mu nettali ko. Nee na yonente bi di xaar wax yu gi, alxuraan daal di wàcc ni ko uxilla lakum laylata siyaami, Yàlla daganal na guddik weeru koor, rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ngeen booloo ci ak seen soxna yi, ndax seen soxna yi kat koddaay la ñeel leen, yéen it koddaay le ngeen ñeel seen soxna yi, yéen it koddaay ngeen ñeel seen soxna yi, koddaay ngeen ñeel seen soxna yi. Mu ni jigéen bu amee boroom kër su mooy mbalaanam, góor bu amee soxna mooy mbalaanam, ku góor ki sutura la ci soxnaam, ku soxna si sutura la ci jëkkër ji, ku ci nekk sutura la sa morom. Mooy nag Seydina Omar daf ko def ñëw feeñal ko rek, waaye njëkk loolu kat da ngeen ko doon def. Alima allahu, Yàlla xam na ne annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum, yéen a ko doon def, waaye waruju leen woon ku dul seen bopp. Yàlla xam na loolu. Mu ne Yàlla xam na loolu. Ci beneen riwaaya dafa wax mu ne nag Qays, am na benn saxaab bu ñuy wax Qays. Qays boobu noonu nee nañ dafa wooroon benn bis. Nee na bi mu wooree mu ñëw ci boroom këram, ñëw ci soxnaam, nan la tudd sax, Qays Ibnu Sirmata, Qays Ibnu Sirmata noonu la tuddoon, ansaari yi la. Mu ni xaddasana Ubaydullahi Ibnu Musa an Israil an Abi Isxaqa radiyallahu anhu qaal kaana ashaabu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ida kaana rajulun saiman fa xadara al iftaar fa naama qabla an yuftira lam yakul laylatuhu wala yawmuhu hatta yumsiya. Allahu akbar. Mu ni ci njaal bi commencement koor, saxaaba yonente yi ku ci wooroon ba dog teew ci yow, jotoo dog nga nelaw, mu ni te lekkoo, mu ni dootoo lekk guddi googu ak bis boobu yépp, lu dul ca ëllëg sa ba ca ngoon ngay soog a lekkaat. Loolu metti na. Mu ne wante nag wa inna Qays, naka Qays Ibnu Sirmata ansaari yu, Qays dafa moom it ansaari yu kaana nekkoon na saa iman di woor. Mu ne Qays moom it nekkoon na di woor. Mu ni falama xadara iftaar, ba nga xamante ni dog teew na, jot na ci moom, ata mu daa dikkal imraatuhu soxnaam, mu daa dikkal soxna si, imraatuhu soxnaam, fa qaalat laha, mu wax ko ni ko a indaki taam, ndax am na ñam bu nekk ci yow, yow sama soxna? Qaalat la, soxna si ni ko laa. Gis nga saxaaba yi da ci bari ñu woon ñu ñàkk, xam nga woor ba ngoon ñëw ni sa soxna a indaki taam, qaalat la, Ñam amu fi, xam ñam amu fi, ah bàyyi woo ko fi, doo ko fi fekk, wala ba nga ko fi saraxe na ko, naka ko fi fekke? Mu ne ko waaye walakin, soxna su baax ndeysaan, mu ne ko walakin antaliqu fa atlubu laka, may ma ma ñëw boy ma dem wutal la loo lekk, ma sàkkul la loo lekk, ma dem wutal la loo lekk. Mu ne wa kaana yawmuhu ya'malu, bis boobu nag dafa nekkoon kani ki nga xam ne mooy Aws Qays di moyes doon liggéey liggéey bu metti, doon liggéey liggéey bu metti. Kon koor dafa ànd ak liggéey. Bi soxna si génnee dem wutali ko lu mu lekk, mu ne fa xalabathu aynaahu, nelaw daal di koy not, ay bëtam gëmm, mu daal di nelaw. Fa jaathu imraatuhu, soxna si daal di ñëw ndeysaan, soxna si daal di ñëw, mu ne falamaara at ba mu ko gisee, falamaara athu ba mu ko gisee, soxna si ñëw fekk na Qays di nelaw. Xam nga rek mu daal ni ko xaalat xaybatan lakka, mu ne ko ah tey day ñi xam baatu ba xaybatan bëgguma ko firi, mu ne ko ay wax ne ko tey, maanaam ci bu doon ci olof niñ ko tàmmee wax, tey de nangam dal na la. Exemple olof tuskare dal na la. Nelaw parce que la nelaw na te lekkul, ndaw si dem na wutal li mu ko lekk, nelaw na te lekkul, Qays nelaw na te lekkul. Mu ne ko nag xaalat xaybatan lakka, tuskare ñel na la. Mu ne fa lama intasafat nahaaru xusiya, ba nga xamante nii dem nañ ba ci ëllëg sa ba bëccëg bi ñëw, mu daal di xëm, Qaysu daal di xëm, ndax démb yoon danaa liggéey liggéey bi metti, fanaan lekkul, xëyaat lekkul, ba bëccëg bi jot mënatu ko, mu xëm, Qays daal di xëm. Cëtëtë ñu daal di ñëw wax ko yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa sukira zalika li nabi sallallahu, ñu ñëw wax ko yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ nag fa nasalat haasihi l aaya, aaya bi daal di wàcc: uhilla lakum laylata siyaam rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum. Nee nañ aaya bi lii mooy sababu nusuulu aaya bi. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko waxee. Kon nga gis yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi mësuñu nekk di werante ci yenn yi, déedéet. Ñoom yonente bi lañ amoon, mooy seen gidd, moom lañ doon diglu. Kon gis nga wax nañ leen sababu nusuulu aaya bi, ñii nee nañ Seydina Omar, ñii wax ni Qays Ibnu Sirmata Ansaari yu. Yooyu yëpp ñëw na. Ixtilaaf ci wàllu taarix yàgg na xew ci lislaam, waaye loolu du ci dara. Muy nag bu fekkee ni ñëw nañ ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu xëdd, wàllu xëdd nee nañ wal Qaasim ibn Muhammad an Aïcha radiyallahu anha, mu ne anna Bilaala kaana yuazzinu bi layli, nee na Bilaal doon na noddu ci guddi gi. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daal di doon wax ne kulloo lekk leen, washraboo ngeen naan, hatta yuazzinu Ibnu Ummi Maktum. Damay wax léegi ci xëdd laa nekk, xëdd dafa am solo. Yonente bi nee na lekk leen naat leen ba ngeen dégg nodduk Ibnu Ummi Maktum. Ibnu Ummi Maktum bu ngeen ko déggee, suñu yaay ndey Aïcha moo doon nettali. Aïcha ku ne xam na ko, mu nekkoon zawjatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ni jël leen seen xusoo nisfa diinakum haasihi humayra, jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su ndaw si xonq si. Aïcha moom moo wax mu ni anna Bilaala, naka Bilaal kaana nekkoon na moom Bilaal yu azzinu di nodd bi laylin ci guddi, bi laylin ci guddi. Mu ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni kuloo lekk leen yéen ñëpp, yéen ñiy woor, washraboo te ngeen naan yéen ñëpp, hatta yu azzinu ba ngeen dégg nodduk Ibnu Ummi Maktum, Abdullah Ibnu Maktum wala Ummi Maktum, ba ngeen dégg nodduk Ummi Maktum. Fa innahu naka moom nag laa yu azzinu du noddu hatta yatluxul fajar, lu dul fajar dafa fenk. Moom toujours buy noddu fajar dafay fenk. Waaye ki nettali xadis bi mu ni qaala Qaasimu walam yakun bayna azanihima illa an yarqa za wa yanzila za. Nekkul lu dul seen diggante nodd yi ñoom ñaar, muy Bilaal ak Ummi Maktum, Ummi Maktum, lu dul dafay kii dafay wàcc rek kii yéeg. Qaala Qaasim mooy nettali loolu, mu ni walam yakun nekkutoon bayna azanihima diggante seen ñaari nodd yooyu ila an yarqa za wa yanzila za, lu dul kii dafay wàcc kii daal di yéeg, lu dul kii dafay wàcc kii daal di yéeg. Kon nga gis ni yonente bi lim ñu wax ci xëdd, lekk leen naan leen boobu. Mu ne nag jëlee nañ ci Saadu, mu ne jëlee nañ ci an Saadi Ibnu Saadin radiallahu anhum, mu ni qaala kuntu atasaxaru fi ahli suma takkoonu surati an udrika sujooda maa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni am na xadis bi nga xam ne Saadu Ibnu Saadin moo ko solo, mu ni moom wax na ni nekkoon na di xëdd ak fameem ak njabootam.
Nee na mu nekk nag di xëdd, su paree dafay gaaw pour mu jot yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sujjootam, ci julli fajar, julli suba, mu jot ci yonente bi benn benn sujjoot. Yonente bi wax na mu ne tasaxaru, mu ne yonente bi nee na qaala tasaxarna maa nabi sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba ki Anas mu ne xaddasana Qataadata an Anas an Saydi Ibnu Saabitin radiallahu anhu qaal, mu ne tasaxarna, ñun dey xadd nañ maa nabi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yonente bi. Kon yonente bi dafa doon xëdd, xëdd nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne suma qaama mu wax ila salaati, nee na suma qaama mu taxaw ila salaati jëm ci julli. Yonente bi xëdd na ba pare daal di jug taxaw jëm ci julli. Qultu, mu daal di wax kam kaana bayna al azani wa shuhurin? Qaala qadru 50 aaya. Mu ni ko ñaata heure la def diggante bi ngeen ànd ak yonente bi xëdd ak bi muy julli, ñaata heure la def? Mu ne ko mu ngi mel comme dayo boo xam ne dinañ fa jàng 50 aaya, 50 aaya. 50 aaya mooy lu tolloog wal mursalaat, lu tolloog wal mursalaat. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na li nga xamante nii mooy xëdd. Kon gis nga nee na ngeen xëdd, ndax xëdd lu am solo la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na beneen, nee ni ci beneen xadis boo xamante ni Malik moo ko solo, mu ne Ibnu Malik radiallahu anhu, mu ne sami'tu Anas Ibnu Malik, sami'tu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal qaal annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni solo nañ ci Anas Ibnu Malik, mu ni dégg na yonente bi wax, maanaam dégg na yonente bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam: tasaxaru, na ngeen xadd, fa inna fi suxuuri barakatan, ndax nekk na ci xëdd barke, nekk na ci xëdd barke. Kon nañuy jug di xëdd, lu am solo la. Yonente bi ne na ngeen xëdd, ndax bokk na ci xëdd barke. Tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatan, na ngeen xëdd ndax bokk na ci xëdd barke moo ci nekk. Kon bu la nee du force nag, bu la neexee nga bañ a xëdd, waaye jug xëdd daal yonente bi moom wax na ko, te moom dafa doon xëdd muy sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp ay mbir la. Moo tax mu ni saxaaba yi sax dañ doon jokkale, dañuy wax sawmul wisaal, dañ doon jokkale. Mu ni jële nañ ci an Naafi an Abdullahi radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam waasala fa waasala naasu. Yonente bi jokkale ne nit ñi daal di jokkale. Yonente bi tere leen ne leen bu leen jokkale ndax dafa metti ci yéen. Mu ni innaka tuwaasilu, ndax man damay jokkale, lastu ka hay ati, lastu ka hay atikum, melu leen comme man. Yonente bi ne leen nekku leen comme man, koor jokkale, koor jokkale. Mu yonente bi ne leen lastu ka hay atikum, melu leen comme man. Inni naka man yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man yonente bi kat utamu damay lekk, maanaam Yàlla daf may jox may lekk foo xam ne du ngeen kenn àgg fa, wa usqaat daf may nàndal foo xam ne kenn newu fa. Yàlla daf may jox may lekk, di may jox may naan te kenn du fa nekk. Yonente bi Yàlla doy na ko lekk, Yàlla doy na ko naan. Loolu nag ñooñu aarifina yi ñoom ñooy ton, ñoom ñoo mën a tontu la. Yonente bi Yàlla doy na ko lekk, Yàlla doy na ko naan, ndax nu mu meloon ci yonte Yàlla, ndax nu mu bëggee woon yonte, nu mu bëggee woon suñu borom tabaraka wa taala. Ne yonente bi mësul du mer ngir boppam, mësul mer ngir boppam, waaye heure boo gisee mu mer rek dañoo tudd ki nga xamante ni mooy suñu borom tabaraka wa taala. Loolu amu ci woon sago. Buñ masaana tudd ci yonent Yàlla di wax ay caaxaan rek, yonente bi loolu moom du ci am sago, du ci am sago. Moo tax kon wax nañ leen li nga xamante ni mooy xëdd. Xëdd bokk na ci, nañ ci góorgóorlu, lu am solo la. Bàyyi suñu xel, bañ a tàyyee la nelaw, tëdd di nelaw. Boo tëddee nelaw, xëdd jot nga yeewu, jugoo heure, problème bi am bu bëccëgee da ngay mere sa bopp. Waxtu yi yàggul, jug julli, jug xëdd julli, dara nekku ci. Lislaam bi nekkul ni mu la neexee, ni ko Yàlla tëralee noonu nga koy doxale. Moo tax Seydina Cheikh waxoon na ko, nee na min xaysu yarda la min xaysu tarda, ni ko Yàlla gërëmee diwut yow ni nga ko gërëmee. Nelaw ba yeewu soog a jug naan damay julli, déedéet, tantaane wuñ ko de. Da ngay jug nga julli fajar, nga jug xëdd julli fajar. Di nga gis ñoo xam nag dinañ mën a jug xëdd, boo amul sens sax bala ñoo julli dem tëddaat. Loolu pour lan la? Wala nga jug xëdd julli, bu koor gi paasee nga dellu ca la nga nekkoon. Nañ xam ne àdduna bii jaaruwaay la rek, kenn dëkku fi, kenn dëkku fi, waaw, kenn dëkku fi. Lu baax loo ci def ëllëg àllaaxira di nga ko xeeb, lu bon loo fi def fii ci àdduna keroog àllaaxira di nga ko réccu. Te yonte bi Yàlla daf ñu fee indi ngir ñu jaamu ko. Jaamu bi mooy lan? Lim ñu wax ñu def ko, lim ñu tere ñu bàyyi ko. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd na shari'am bi mu leer naa ñi, layluha ka nahaariha, guddeem gi dafa mel ni bëccëg. Al amru waadihun fala ishkaal, mbiram mi dafa leer nañ, dara lu lëndëm amu ci. Kon loolu mooy suñu deuxième xalqa ci weeru koor bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Lu ci jub Suñu borom lu ci dëng suñu ñàkk xam la, lu ci sabab Yàlla nañu ko Yàlla séddale, lu ci njumte Yàlla nañu ko Yàlla baal te xamal ñu ko. Ñu ngi ci 10 fan yu njëkk yi, ñu ni awaluhu rahma, 10 fan yi nga xam ne lépp yërmande la, te rahmatullahi waasia, yërmande Yàlla lu yaatu la. Kon nañ yërëmante ci suñu biir, dimbalante ci suñu biir, fexe ba matal weeru koor yi, ndax nekkul lu yàgg. Waaye nag def na waaja waxoon, weeru koor yu feeñ na, mu ne la aqtulanna bi safar, wallahi dinaa ko rey ak tukki. Xam nga kooku fasul yéenee woor, ndax fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, kooku fasul yéenee woor. Weer wi koor wi feeñ nga ni dinaa ko rey ak tukki, kooku fas yooyu fasu ñu ko waxee fasoo woo yéenee woor. Waaye tamana tawfiqan, kullu aamin antum bi xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.